Seen site internet wadduha.org bu El Hadj Modou Cissé, Thierno Moule Sow, xalif général kulu médecin traditionnel, Nexma Immobilier nekk fii ci Thiès, di agence bu yëngu ci wàllum jënd ak jaay ay terrain, ñoo leen di may seen sketch Néegu Sëy ci biir koor gi.
Salaamaaleykum.
Et puis dafay.
Abdou.
Waaw.
Xaa yëgoo li xew?
Lan moo xewati?
Bene de moo réer.
Yow magum jëm lan lay réere?
Bene réer.
Waaw, benn fan lay dem ba réer? Beneen daa mos a génn kër gi.
Bene dama ko yónni woon pour mu dem marché nduggi. Xam nga bi xuloo bi ma doon xuloo ak sa umpaañ.
Waaw.
Moo tax sa umpaañ xëy ni du togg.
Waaw.
Toog ci kër gi di ma ñaawal, ma jox beneen ni ko demal marché nduggi. Moom sax moo ne ndax naa ko jox mu dem.
Nijaay, mënoo bàyyi dil chaque jour dil bu bees boo may indil.
Ma tegtal ko ni ko demal muusante, jëlal Jakarta teg ko ci yoon.
Waaw.
Benn réer ci marché ba.
Kon yow fi mu toll nii kafoo yaa ngi gën a kii.
Waaye Abdou, dépassé naa fu may kafe nag. Yow it bàyyil may wax ngaa ma kafoo.
Nijaay, nan nga mën a jëlee beneen boo xam ne musul génn kër gi nga koy jox xaalis mu naan dem marché?
Te ponkalum jigéen ci kër nag du dem di togg di yàq nag.
Mais nga bàyyi ba mu miin.
Dafa miinu.
Fan lay miin? Dafa mos a génn.
Abdou, lii ngay wax yëpp gudd gàtt, ñu dem wëri benn moo gën lii ngay def.
Mais fan la ngay wëree?
Ci dëkk bi.
Non, yow nijaay, sa kër gi këru fitna dëgg la.
Waaye yow dimbali ma ngaan këru fitna.
Xoolal ma diw bi ma la wax, maa ngi ñëw.
Topp dëkk bi dox wër di doxaan nii rek ba sa jabar réer ngay doxaan nii rek.
Yow am nga loo wax yow.
Waaye ban am nga loo wax? Ku for xale bu réer.
Waaye dama sonn, dama sonn.
Bàyyi ma Waaye ab bàyyi ma développé ba non, bàyyi ma développé seet ki may seet.
Yow yëpp
Ku for xale bu réer.
Du xale. C'est que da nga xam comprendre, du xale.
Salaamaaleykum. Bu baax, maa ngi siyaar. Amul xale bu leen romb fii bu jigéen sa taat wa rëy nii rek?
Waaye yow sa taatu jabaru jarbaat la.
Waaw, sama taatu jabaru jarbaat li may yéenee tax ma koy tudd.
Waaye yow ay taatu jàmbur yi waaye yow.
Abdou, waaw, léegi jaaral ni nga seet ba jaar nii
Ay waay, yow man kay dama fi xam man bu réeree ma réer fu ñu jëm.
Soo dee toog du beneen.
Kay kan?
Borom lu bële la.
Moom la.
Waaye looy daw? Yow yaa bëgg jigéen, Abdou.
Foo ne woon?
Ci suba ba léegi damaa réer, maa ngi lay woo, mënu ma laa jot téléphone.
Mais gaañoo.
Waaye lu koy gaañ?
Non.
Bene xaw ngaa dee de.
Damaa sonn ni yaay, dox naa ba sonn.
Yow lépp ak yow.
Maa ngi woo Abdou, mënu ma kaa
Sama téléphone dafa fay, dama koo bàyyi sa kër gi di ko chargé.
Ah.
Yow buñ la nee sa dem marché doo ne xaw ma fi.
Jàmbaar nga de.
Ñoom ñoo ne ma ma dem marché.
Moom la.
Dugg naa booy ba
Dégg nga fii.
Waaye defal du ma xool li mu ndugg.
Doo ma tal sama jabar nga ma wax ndugg.
Waaye xoolal la nga ko doon wër feeñ na, dara jotu ko, mi ngi nii bu ma sonal nag.
Bu dee moom rek dootoo leen ndogu yéen.
Mooy metti.
Xoolal bene, jógal nu dem, da ngaa woor, danoo war a ndogu, jógal in ma téyel. Waaw, am téyel lii.
Kan mooy te?
Waaw, baax na, waa nañ leen dem. Man yoon baa ngi nii, fan ngeen jëm? Neen jaar nii rek, xamu leen sax gat yéen. Yéen du ngeen mu
Yow sa kër gi man maa bañ sa kër gi.
Xoolal Abdou.
Tey lay njëkk, tey lay mujj.
Xoolal, wax dina doy de.
Waaye ban doy?
Man duma sa morom muy wax nga topp fa di taltali bopp ba léegi.
Seen site internet wadduha.org bu El Hadj Modou Cissé, Thierno Moule Sow, xalif général kulu médecin traditionnel, Nexma Immobilier nekk fii ci Thiès, di agence bu yëngu ci wàllum jënd ak jaay ay terrain, ñoo leen di may seen sketch Néegu Sëy ci biir koor gi.